Yow la Sëriñ Abdou Lahad Mbacke nekkaloon te ngeen am doom mu bañ doom.
Waaw.
Nga ñëwoon fi semaine bële di ci expliquer lu bari, ñu ajoon ko ba tey ci aljuma bi pour ñu jekkali ko. Fi nga yemoon ci explication bi, tey su ma la joxee temps na la continuer, lan ngay yokk ca la nga waxoon bañ yegg ci càppaandaw li?
Salaamaaleykum. Bu ma juumulee, maa ngi yamoon ci suñu gendarmerie ba. Bañ demee gendarmerie, sama yaay taxawu ko ne kenn du ko tëj. Ci foofu laa yemoon bu ma juumul. Léegi bañ fa jógee, ñu def certificat médical 21 jours, mu dóor ma toj sama kanam. Ñu def certificat médical 21 jours pour tëj ko ci xaalis bi ma jox bu ma def avortement bi. Ba ñuy demee, commandant bi nee ñu comme que sama yaay mu ngi ci waslu àq boobu ba léegi, nañu bàyyi mu sedd, mais lenn la bëgg mu leer: aveniru xale bi fan lay mujj. Mu jox ñu pour ñu toog ak ay kilifaam ak samay kilifa, ñu toog waxtaan ci benn bërëb. Bañ demee toog, mu ne moom du ne moom jurut, du ne jur na, ndax sekk nañu, wante leen la mën bu xale bi juddoo mu def test ADN. Ba xale bi juddoo, ba ñu waxee loolu rek, man dama ne leen carrément mën nañoo def test ADN parce que am naa presque 3 mois. Ñu ne non, nañ bàyyi ba xale bi judd. Ba xale bi juddoo, ñëwul ba léegi, yónneewul. Après, par la suite, ma wàññeekuwaat ñibbi si Thiès. Ba ma ñëwee, muy dégganteeg sama yaay ba léegi téléphone. Ci jour bi, ci lendemain bi, ne ko carrément moom bañul ne moom la, du nangu tamit bu juddoo dina def test ADN. Mu woo sama yaay téléphone, ne ko: "Yaay, man de bu ma sañoon ñu waxtaanee benn mbir suñu diggante." Sama yaay ne ko: "Lan?" Man loolu après laa ko yëg. Daal ne ko: "Man de bu ma sañoon ñu jéem a continuer comme que mu ngi woon ci procédure bi, mu def chirurgie bi mu waxoon pour dindi ko, ndax comme que coow am na ba pare." Sama yaay ne ko mu dindi ko, lu tax mu koy dindi? Mu ne ko loolu lañu waxante woon, bu ma sañoon daal nga wax ko mu ñu dindi ko. Mu yónnee 210 000 yi nga xam ne moom lañu waxoon, muy 21 jours yi nga xam ne damay toog te duma ko liggéey. Ñu laaj ma ñaata ngay dépensé par jour sa kër, ma ne leen 10 000 francs laay dépensé par jour. Yónnee ko sama wéewu yaay.
Mooy capture bi ma jàkkaarloo nii.
Waaw.
Ok.
Ba mu yónnee capture boobu, kii bi 210 000 yi ba pare, mu yónnee waat sama yaay yeneen 200 000 ne pour ma dindi waat ko. Moom ba léegi moo ngi ci waxu dindi bi. Waa ji ba mu waxee loolu, man ba ma jugee hôpital, maa ngi samay pansement, sama kanam yàqu na, am naa lu ma metti parce que lii yëpp xalaatuma ko woon sama àdduna. Ëmb naa, gisuma soutien, gisuma ku ma taxaw, ki ma ëmbal teg ci tuur sama deret, yàqate sama kanam gépp, fépp ñu taf ko. Am ñaari sëram, mooy sëram bi ma ko may muy Ndeye Atta Mbàkke ak magam ñëw ci kër gi doon ma ndokkale si, ndax après bañ jógee gendarme, ñoom ñëwuñu woon gendarme, ñu ñëw. Bañ ñëwee, mu ne ma, mu xool ma ne affaire yi da koo metti, mu jooy fi moo magam ne lii laat def waru ko woon a def te juum na, li mu def waru ko woon a def. Ba pare li mu wax moom Ndeye Atta ak li mu ma wax du benn, parce que moom moo ma dóor, mais dafa xamal Ndeye Atta ne dóoru ma ba mu neex ko. Ba bañ jógee gendarme la ne Ndeye Atta maa ko dóor, effectivement maa ko dóor, te moom dafa jàppoon ne dóoru ma. Dem ñu def seen manigance, indi seen huissier, ñu ne waaw, man maa fa ñëw indi fa attroupement ak gelam, patati patata wax. Ba loolu amee, Ndeye Atta ñëw fi ak magam ñu ndokkale si ma. Ndeye Atta nee ma: "Man de bu ma sañoon nga bàyyi lépp mu sedd, nga téye sa doom."
Ma ne ko bu dëgg neexee, doom joo xam ne baayam daf maa toroxal, tuur sama deret, man bëggatuma doom ji, man bëggatuma doom ji. Mu ne ma ñun ñëpp jaar nañ ci, ku nekk ku la wax ne jaaru ci amul mettitu àdduna amut. Teel sa doom nga téye ko. Ma ne ko dégg naa Laat mu ne naa ko dindi. Mu ne moom moo ngi wax ci waxu dindi ba léegi, moom loolu la bëgg Laat Mbàkke pour ma dindi ko, ndax ëllëg ak sibiri lay xalaat. Ma ne ko dinaa ko dindi. Ba ci lànd ñoom ñu wax convaincre ma, nee ma teel sa doom. Ma ne dinaa ko téye sax, ndax jëmm ji wan gi ma wan boppam, xale bi li ma wan boppam, dafa am loo xam ne lépp duñ ko wax internet. Ma wax ak ñoom ne leen carrément kii ma wan boppam du ma ko dindi, dinaa ko téye te Yàlla rek tax, ndax wan na ma boppam du benn du ñaar, te xam naa ki mu doon. Ma téye ko, ma ëmb sama ëmb, sama yaay mere ma, kër gi duma fi lekk, duma fi naan. Man je pèse presque 100 kilos, ba ma ëmbee 65 kilos laa pesé. Damay xëy du matin au soir duma lekk, gisuma ku nekk sama wet, gisuma ku ma soutenir. Kër gi duma fi am jaam, duma fi am sala. Sama yaay du wax ak man, à peine la may xool. 4 mois ma koy dund ak moom ci loolu, muy waxtaan ak Laat di digganteeg Laat, Laat di ko woo téléphone, duma woo. Loolu yépp metti ma, parce que nee na moom boobu da doon rafetal pour bëgg ëllëg si biir Laat ñëw. Ma ne ko yaay, bu ma sañoon nga bàyyi waxtaan ak Laat, ndax Laat du nit ku baax, du gor. Ku la toroxal, ku la toroxal, humilier sa doom, danga koy bàyyi mu ànd ak moom. Ma am lu ma metti fan yooyu yëpp. Su ma jógee sama kër, kër Nday Atta laay dem, kër Nday Atta Mbàkke. Moom it mu téye ma ci benn côté, soutenir ma. Su ma amee lu ma metti foofu laa koy jooy jee ma ak moom, su ma amee lu ma neex foofu laa koy jooy jee. May dund lu metti ci diggante 9 mois yi ma ëmb kii, kuy peser 100 kilos ba 65 kilos. Mujj gi médecin bi dane ma, daf maa woo, envoyé message, woo ma, nee ma bu soxna si boo lekkulee sa doom ji di nga ko lor te di nga loraale sa bopp, lekkal nga toppatoo sa bopp. Ma lekk, ma commencé di def ay effort, di jàllale dara pour xale bi, pour sàmm ko ëllëg si ba ma wasin, ba heure bi may wasin jot, ma am matu une semaine, une semaine ma koy matu, gisuma kenn. Ma une semaine gisuma kenn. Ba ma demee hôpital, sama yaay woo Nday Atta, wax ko ko, Nday Atta ñëw fa, xamal ko ne moo ngi woo Laat. Ma wasin ci jàmm, alhamdulilah, xale bi juddu. Xale bi juddu ba mu am 5 jours ba ñu war koo tudd, Nday Atta ñëw ci kër gi, indi fi même dinaa la. Nday Atta Mbàkke ñëw fi ak ay sëram. Maa ngi jéggalu bu baax. Nday Atta Mbàkke ñëw fi ak sëram, indi fi 100 000, ne Laat Mbàkke moo ma ko jox ku ñu tudd ma. Mu ne wante jëkkëram dafa ñaan dara Laat, muy ko xaru tudd bi moo koy jënd, ndax maag moom lii ma dal nii yëpp, coono gi ma nekk nii yëpp, moom moo tax. Moo tax day jënd xar bi pour xaru tudd bi. Ndey Atta teg ci 500 000, ne Laat Mbàkke moo ko ko jox. Ba ñëwee ñu tudd, ba ci lendemain tudd bi, lendemain tudd bi ñu toog ci kër gi, sama yaay déggul Laat, indiwuñu këyit bi, defuñu dara. Sama yaay yëkkati téléphone am ne xaam woo nijaayu Laat, ndax ba ñuy coow premier coow ba, nijaayu Laat moo ngi woon ca gendarmerie ba. Nijaayu Laat ñu woo ko, sama yaay jot ko, ne ko: "Ah sëñ bi, dama la doon wax ne Ayda de mucc na ci jaam, am na doom bu góor, yónnee nañ fi ba tudd nañ ko, mais boobu ba léegi këyitu Laat bi ñëwagul." Ba mu ne ko: "Ah man de Laat sax gëj naa koo dégg, wante dinaa ko woo." Daal di ñaan ñaanam, daal ne dina woo Laat, woowaat sama yaay. Naka muy woowaat Laat rek, sama yaay tuuti rek ñu woo sama Ndey Atta woote sama portable, daal ne ma: "Waaw, yow dégg naa da nga doon woo Laat, Danga doon woo nijaayu tonton, tons lañ koy wax, tons. Danga doon woo tons. Ma ne ko sama yaay moo doon woo tons pour wax ko ne mucc naa yooyu pour affaire këyit yeeg yooyu. Mu ne waaw, waroo woo tons ndax nit ki bu la bañee danga koy bañ. Te man lu ma mënu ci Laat Mbàkke, yaayam sax mënu ko ci ba tons di ko ci mën. Kon waroo woo tons. Noonu ma jëfru, ma mer. Mu ne ma waa, te dinaa la wax sax loo xamut. Ma ne ko lan laa xamul? Mu ne ma waaw, Laat Mbàkke 500 000 yooyu ñu 500 000 yi ma fa indi, Laat Mbàkke joxuma ko. Man maa ko indi pour sagal la, suturaal la, moo tax ma indi ko pour tudd la. Ma ne tekke teg sama liir, daa ne ko ndey, mu ne ma, ma ne ko tooñ nga ma. Mu ne ma, ma ne ko tooñ nga ma torop. Ndax man, mu ne ma, ma ne ko nu ma munti mel, boo ma waxoon au début ne xaalis bi jógewul ci Laat Mbàkke, mu ne ma, ma ne ko duñ tudd xale bi. Ma ne ko waxoo ma ko benn yoon parce que danga ne ma Laat Mbàkke moo ko indi. Ma ne ko man duma jigéen bu ñuy tuddal, bu jigéen moroom jëndoom jigéenam di tudd. Man bu ma xamoon ne Laat Mbàkke indi fi xaalis, dinaa tudd sama doom ci sutura te mindeef duma xamal. Loolu sama yaay këf téléphone bi wax ak moom. Ma am lu ma metti, ma téye sama doom di jooy ba xët-xëti. Sama yaay wax ak moom daal ne ko lu tax noonu lu mu demee? Mu ne ko waaw, dama ko doon bëgg suturaal, xam ne jigéen la, moo tax ma indi xaalis bi ngénte ko. Ma toogaat ba dal, ma woo ko ne ko de li nga def dinaa ko rafetlu benn côté, wante xamal ne fu ma munti nekk àddu ëllëg, Mouhamed mii, Mouhamed Saliou mii dina la jox, dina la delloo say sa xaalis ba wis la. Jox, dina la delloo say sa xaalis ba wis la. Jox, dina la delloo say sa xaalis ba wis la. Jox, dina la delloo say sa xaalis ba wis la. Laat de bu doxalee noonu kon dafa juum, wante kii ku ko xool xam ne moo ko jur. Ma ne ko boobu ba léegi nag maa ngi def jéego, te ku sañoon sa doom am baay, ndax man am naa baay, keneen ak keneen am nga baay. Ma ne ko nag li may dund metti na. Mu ne ma dina ci taxaw lu mu ci war a taxee. Ñu jàll ci loolu. Ku ma xam koo xam ne xam na ko, ma dem ci sama ñoom yaay toog ak sama magu yaay, ñu dem, ñu jël fi oto dem ci yaayu xale bu góor bi, muy Laat, muy soxna Say Faal. Bañ fiy jógee di dem ci soxna Say Faal, na mu demee sax du lépp la ñuy wax. Ñu lijjanti ñoom ñu paas dem. Bañ demee, soxna Say Faal dalal leen ni kilifa di dalale ñëpp, waxtaan ak ñoom ci dal. Mu ne leen moom affaire bi yëg na ko depuis le début, mais lu tax ñëwul, da doon xaar kilifa yi ñëw. Ba sama yaay génne photo yeeg yëpp won ko ko. Mu ne ko kii jaru test ADN. Mu ne ko yaayam leen rek la bëgg, test ADN ba ñu waxoon na ko def, mu jël doomam. Fekkee moo ko jur mu téye ko, mu defee test bi, fekkee moo ko jur mu téye doom, fekkee juru ko mu topp ko ci yoon. Mu ne ko carrément kii jaru test ADN, kii Laat Mbàkke moo ko jur, ndax man kii sax gënu nduruwul baayam, man la gën a nduróol, ndax sama doom yépp man lañ nduróol. Laat Mbàkke moomu ci gën a nduru. Ba mu waxee loolu ne maire bi ne dina fi ñëw, sama yaay ñibbi si, maire bi woo ma téléphone, man waxtaan ak man.
Kii mooy Laat Mbàkke. Kii mooy Laat Mbàkke pour yéen ñi ko xam, waaw.
Nee ma carrément dinaa fa ñëw. Ana Mouhamed Sall, toppatool ma sama chéri bi, patati pata, wax waxi waxi jullit. Nee ma dinaa fa ñëw, dinaa ko sees, lépp lu ci war nañ ko def. Maire bi wax ma loolu, muy soxna yaa say faal. Ñu teg ci après at lañ ci tegaat loolu at. Yaa say faal wooteetul depuis woote boobu, di jëntiwut, xoolu ci lu mu nekk, xoolu dara. May dund lu ma neex, di dund lu ma naqari, di defar samay fataay, di jaay, di tee sama doom, dew ma dikkuma, di defar sama beñe sama kër, def jaay sama, di defar sama doom. Di Laat di ma kukkali kukkali bu nekk nag, ndax day ñëw ba Cees, day ñëw ba Cees nekk ak ay gelam boo xam ne ndey atta moo ko ko may, koo xam ne ndey atta moo ko ko may, te kooku fekkee na sama jooy, fekkee sama ree, fekkee li ma dund yëpp ci Laat. Mu wàcc sëyam Dem nekk ak Laat Dakar, ñuy ñëw Thiès def aller retour at, dégguma leen, gisuma leen. Ba benn jour ñu toog, man nday at mënuma ko qualifier ci benn côté, ndax soutenir na ma benn côté, mooy ba ma ëmbee, mais après yu bari da koo defaat, muy jël xaritam maylaat, ñoom ñaar ñu dul leen neex, jéemu cee def, jéemu cee dindi lu mat at, may toog di ko muñ. Ku ma xam-xam ci lu ma nekk, su ma xëyee damay yenu samay paan dem jaay ji fataay ak bañ a ñëw toog. Ndey atta di ànd ak waa ji, dugg ak moom Thiès, di dugg ak moom Dakar, loolu yëpp bàyyi ñu, bàyyi ñu sedd. Ba benn jour mu woo sama yaay téléphone, nee ko man de dama bëggoon Aïda problème am bi ak Laat mu jug ci. Sama yaay nee ko jug ci ci nan? Mu ne ko waaw, parce que lii du neen, ay def def la, bu ma sañoon mu jug ci, jéem cee ut liggéey ak yooyu. Sama yaay ne ko Aïda nee na dërëmam du dem ci Laat, te wallahi azim sama doom ji laa tiim, du wërëm dërëm du dem ci Laat. Mu ne ko waaw, ndax Laat ba jëm problème yi gënee tar tar, daf ma envoyé woon 200 000, mooy pa fay bi nekk R100 bi ma la yóbbu woon yaak Aïda pour mu utal leen ñaan. Pa boobu laa ko jox 200 000, mu jën ci xar bu 60 000, ray ko pour dëddale Aïda ak Laat, coow li fay. Man loolu mënuma ko xamee nan laa ko war a mën a jëlee, parce que yow mënoo ne yow danga may soutenir sa ji sa raq laa ka yow lu la metti, lu ma metti metti na la, ba pare nga dem fay ji paa bi pour mu dëddale ma ak Laat, te nee nga Laat moo la jox xaalis, te xaalis boobu mu ko jox xajoon na ci doomam, parce que nday at gis na li doomam di dund, muy mettit ci li ma situation yu ma nekk, muy mettit gi may dund, daan faj te mënatuma faj, daan def te mënatuma def. Ma daan xëy sama doom soxla couche mu metti te mu ko daan yëg. Loolu yëpp mu gis ko teg ci tànkam. Laat laajuma ko dara, sekkuma moom dara, lenn rek laa ko laaj, muy mu ñëw reconnaître doomam. Bu defee test ADN, fekkee mu jur doom mu jël ko, fekkee jurul doom mu topp ma ci yoon. Loolu dong laa ko laaj.
Métti na torop nga gis jigéen di jooy. Kan moo ko ko teg? Abdoulahan Mbacké. Loolu métti na torop, waaye métti na torop, métti na torop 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 torop. Xanaa moom daf la doon jaay ne ab Mbàkke Mbàkke la wala dafa am xaalis?
Daf man ba ma koy xam daf ma doon jaay Mbàkke Mbàkke la, wan ma ne daf ma bëgg, am relation bu normal. Laat ne daf ma bëgg, góor bu ne daf laa bëgg, ngeen am relation bu normal. Kooku doo xalaat ne tey boo nekkoon ci problème du la taxaw, du la ñàkk taxaw. Rawatina li nga xam ne dañoo dal muy erreur, parce que man sëy naa 10 ans, wax naa la ko, ba may am 14 ans laa am ci kër, sëy 10 at divorcé. Man doxuma sama àdduna, man dama commencé jàng rek ñu may ma jëkkër, sama yaay may ma jëkkër. Jëkkër ji mam njëkk am maak moom ba ñuy xamante 18 jours lañu xamante, ñu may ma ko. Kon man xawma relation. Kon man képp ku may nekkal Damay nekk ak yow te Yàlla rek tax. Ñu ànd après 10 ans yooyu, mu gëmloo ne ma daf maa bëgg. Di ma wax projet mariage, projet sëy, lu ne, projet bu ne ñu teg ko. Kon su li amee mu daw responsabilité am, man duma comprendre, parce que man ba ma ko njëkkee xam ne ci nitu caaxaan la sax, dama koo baax. Kon man la ma delluwaat loo ci moom, man xaw ma, Yàlla rek xam, ndax man banaa ko baax mbokkam ne man banaa ko.
Musoon nga yaakaar ci sa àddina ne sëtub Sëriñ Tuuba ak moom ni mu doonee kilifa dina musa sekk ak yow rapport sexuel te takku la? Musoon nga xalaat loolu?
Déedéet.
Bi mu amee ba nga ëmb, yaakaaroon nga ne soo ko waxee dina la xalaatal yàqal biir?
Déedéet.
Bi nga yàqee biir bi mënta dem, nga dem ba mu agressé la, dóor la, gaañ la, dagg sa yaram bi, nga toj otoom bi, yaakaaroon nga ne dina la fenal fen wu rëy wi ne yaa ko agressé?
Déedéet.
Bi nga demee ci papam Sëriñ Atta Mbàkke ak yaayam Soxna Sey Fall, waxtaan ak ñoom, réponse bi nga am ci ñoom, yaakaaroon nga ko ci ay kilifa?
Déedéet.
Bi loolu yëpp amee nga ñëw toog, lan nga sentir comme jigéen?
Am lu ma metti.
Ndey Atta Mbàkke mi nga xam ne moo la mayoon Laat, macro la ak moom, di ab Mbàkke Mbàkke, di cousinu Laat, joué ñaari rôle, defal la lu baax ba nga gërëm ko, waaye mu wujji mujj def lu bon ba sa xol bi bon, nga ëlbatiku gërëmaat Ndey Atta. Yow yaa ma gën. Da nga bëgg ma wax la lu la neex yow tey fii ci live, wala da nga bëgg ma wax la dëgg te Yàlla tax?
Ma dëgg.
Sa problème ñett la, ñeenteel bi yow la. Bi ci njëkk mooy Laat, mooy sa problème numéro 1. Ñaareel bi, sa yaay mooy sa problème number 2. Ñetteel ba, Ndey Atta Mbàkke. Ñeenteel ba, seen ñàkk courage pour xeex li ngeen war a xeex. Nan la Laat doonee sa problème? Da nga di murit, bëgg Sëriñ Tuubaa, mu bokk ci askan wi ci deret. Nit su demee doon taalibe kër jàmbur rek, mbaax la fa yaakaar ak yokkute. Bu doon ceeb doo dem Touba, am na sa kër baay, ndax ci nga dund ba xam Sëñ Touba. Bu doon naan bu neex doo dem Touba, ndax naan nga ba màgg door a dem Touba. Yaakaar Yàlla ak yokkute moo la fa yóbbu. Su benn Mbàkke Mbàkke bokkee ci deret bi ñëw, da ngay sant Yàlla. Dinaa comprendre ne da ngay kontaan, parce que ñun taalibe yi dañuy bëgg suñuy sëriñ, mais malheureusement, waaye ci dëgg-dëgg, suñ doomi sëriñ yi yoruñ jikkoy seen baay ak seen maam. Ñooñu gën a bon, ñooñu dàq fen, ñooñu gën a saay-saay ci boor bu nekk nag. Kon Laat Mbàkke bokk ci Sëriñ Touba, ngay taalibeeb Sëriñ Touba, lim waroon a def ci yow mooy jàngal la xam-xam, tere la lu bon, digal la mbaax, mais pas muy tekki sa sër bi di simbi tubéyam di yéeg ak yow. Loolu rafetut, mënta rafet ba àdduna tukki. Den ciy teg baaraam. Loolu du lu ñuy tëb. Ki mu neex mu bëgg koo dégg, den cee war a teg baaraam. Ki mu naqari mu bañ koo dégg, den ciy teg baaraam. Ku war a defar waroo yàq. Lu bon fépp la bone, ci Cheikh Ahmed Cissé, ci keneen, waaye gën naa bonati ci ku bàyyi këram, yaakaar sa kër maam mbaax, nga dem di ko def lu bon loolu. Kon Laat mooy premier problème bi. Deuxième bi mooy sa yaay. Ci naka? Yaay du lu ñuy jënd, du lu ñuy échanger. Moo la jur, yar la. Xam nga fan la la njëkk a abusé? Fi mu la mayee jëkkër à l'âge de 14 ans, xàmmee woo mbaax, xàmmee woo bon, jotogoo jàng, liggéeyoo, mu may la tubaab. Lan moo tax ñu may la tubaab bi? Mooy yaakaar neen ci moom wërsëg, ndax at yam am Na mu màggatee, bu doon nit ku ñuul ñu ne ko xamoo sa bopp, demal takki sa morom. Waaye nangu neen laa may tubaab ngir pauvreté, nangu neen laa may tubaab ngir yaakaar ne tubaab bi dina def changement, te effectivement def na changement, moo la may kër, moo la may oto. Kon sa yaay daf la jaay ci waxin bi gën a rafet te doon dëgg, nuru lu ñaaw nag. Sa yaay daf la jaay à l'âge de 14 ans, nga am doom ju jigéen. Leneen war na ci yow en tant que parent lu mooy may ko jëkkër. Kan nga ko may? Tubaab. Ndax damay discriminer? Non, non, non. Ñaata at la am? Triple na say at. Sa moromu maam leen la may. Kooku abusé na la. Xel mi dafay miin abuse ba biñ la abusé danga naan c'est une réalité, te fekk wallaay du réalité. Abuse boo ci yàggee da ngay dem bay abusé nit ñi, foog ne mbaax ngay def. Sénégalais dañu yàgg a abusé saaga ba ku mer saaga ndey. Sénégalais dañu miin kattal ndeyam dóor ko ba ku mer ñu ne mbaa ñaf ngeen ndeyam. C'est une abuse boo xam ne traumatisme la bu société bi nekkee. Kon sa yaay abusé na la benn yoon. Ñaareel ba, ab mbàkke mbàkke ñoo biiral la, mu abusé waat la parce que gëm-gëmam bu mu tegut ci Yàlla tax. Su dee Sëriñ Touba la gëm, Sëriñ Touba bonut, xamut lu bon, defut lu bon. Ku bokk ci moom def lu bon, ça engage que toi, mais non nii Sëriñ Touba. Mu uuf mbàkke mbàkke bi ngir dereti Sëriñ Touba la, uuf ko ngir dërëmu àdduna ndax moo la ëppale te mooy sëti Sëriñ Touba. Mu sànni doom jum jur, sànni boobu mu la jur moo may laat doole ci yow, mu abusé la ba saa si Yàlla tey nanguwul doom ji, te sa yaay mënu ci dara parce que dafa vulnérable, she is vulnerable, mënu ci dara. Kon sa yaay tooñ na la ñaari yoon. Jur sa doom tooñ ko nag, société bi ñu ne bu ci wax dara ndax yaay nen la, yow nen nga, moom doj la, boo dalee toj, bu la dalee toj. Ma yàgg koo weddi, situation bi mu ngi nii toog. Tey war ngaa xool sa yaay ci biir bët na ko: "Yaay, are you proud to be my mother? Est-ce que tu es fier pour doon suma mama tey?" War nga ko wax sa yaay, te soo ko waxee day sëgg ne déedéet, ndax tooñ na la ñaari yoon. Biñ lay may jëkkër xamoo jëkkër, bi la góor di tëddee xamoo góor, nga nekk ci mariage bi 10 ans. Est-ce que amour ci woon? Est-ce que mbégteen ci woon? 10 at bu dee mosoo bëgg kañ la may, da ngay miin lu normalul ba jàpp ne dafa normal. Ñetteeli tooñ bi mooy Ndey Atta Mbàkke. Xam nga marché Ndey Atta Mbàkke gi naka laa leen gisee, te ça concerne que moi, mooy ñoo xam ne dañuy nekk ak benn homme d'affaires, nga leen di laal seen ñaawaay ak seen ween yu rëy ak biir yu rëy, nga dem ba dootoo leen bëgg, ñu doon macro di couvrir say mbon. Xale bu rafet bu ñu gis ñu estati, ñu ne suma benn càmmeñ laa la war a may, jël photo bi yónnee, organiser, nga dem. Càmmeñ bi di leen may xaalis, bu xooñee amul nu def, mu dem maccal ko ñëwaat. Ma laaj la benn question: Atta Mbàkke musut laa laaj lan mooy daane laat ak laata ko wax ne yow sa bopp fi nga ko jàpp dafa baax, jigéen musu ko fa jàpp, waxul la loolu?
Waaw, mës na ma ko wax, mës na ma ko laaj.
Tiyel foofu. Léegi nag jigéen jigéen ñi kese, lan mooy solo ginnaaw bi nga jeexaleeg laat, mu ne laat, mu ne fa nga ko téye jigéen musu ko faa téye, na nga koy defee jigéen musu ko defee, mu di la ko laaj? Ça veut dire que bëgg na xam pour jàpp fa laat parce que moom amatul valeur, bëgg na ko xam pour keneen ku ko may mu won ko fa mu jàpp ko. Su ko defee moom sa biir génn ak laat bi nga biiree ba ngeen bàyyi wante, may na laat gel wala may ko gel?
Waaw.
Parce que boobu biir nga laat sànni na la, dootul amati fu muy jotee laat. Pour mu jot ko faaw intérêt en commun ne fa. Mooy lan? May ko gel bu tooy, gel bu neex bu muy mën a fekk si. Su boobaa mu taf la yow. Façon ngi Atta Mbàkke bi, façon ngi Atta Mbàkke bi mooy couvrir ñun doomaraam yi suñuy jikko yu bon. Jigéen bu innocent góor yàq la, maasi ayta gi ñoo jouer le rôle des courtiers. Te li ci gën a yéeme, dañuy am jëkkër ba pare di la tëddee, di la maye. Jigéen buñ ci mayee ba nga ëmb ba gaare, ñu romb la dem uti keneen. Ñaata Ayta Mbàkke ñoo nekk Sénégal? Ñaata Atta Mbàkke ñoo nekk biir Touba? Ñaata Atta Mbàkke ñoo nekk biir Dakar di màkkoroo sëriñ si? Xam naa ci ay influenceur, ci ay télé, ci ay rajo ñu siw. Xam nga lan mooy seen liggéey? Sëriñ bu mënta doxaan ñu doxaanal la, directeur bu mënta doxaan doxaanal la.
Wàccal nga ñëwaat Aïda, yaa ngi def écho, da ngay wàcc live bi génn wala nga dem WhatsApp ñëwaat, yaa ngi écho bu bon. Ñaata maasi Aïta Mbàkke su wàccee Heaven nga jëlaat ko, da ngay dem WhatsApp nga ñëwaat pour nga mën a ñëw. Ñaata Aïta Mbàkke ñoo am ci ay directeur? Doo génn sa bureau. Salaamaaleykum jànq, benn kilifa moo la bëgg, yónnee ma say photo nga yónnee. Du ñu xam, doo xam sax foo jëm. Fekk ma rond point nangam nga ñëw rek gis benn kilifa bu siw, du waxtaan ak yow, daf lay simmi na la maccal nga macc mu laal la yëkkati 1 million dóor la. Sa diggante kilifa gi day neex ba jour bi nga ko ne ki ma booleeg yow bu mu ko xamati. Am na góor yu siw Sénégal loolu la ñuy liggéey, am jigéen ñu siw loolu la ñuy liggéey. Kon yow victime nga pour la troisième fois. Bu la neexee ma wax la ko, bu la naqaree ma wax la ko. Aïta Mbàkke amul 500 000 yum lay jox na la tuddeel sa doom, moo ko laaj laat te boo moytuwul 1 million la mu xaaj ko jël 500 000 ba meree la la ne maa la ngénte woon. Mais amul 500 000 bu mu lay jox ndax courtier la, tanewu la. Te su fekkee ne ñëw na ba génnee 500 000 war la koo jox, kooku am na yërmande. Jigéen ju am yërmande, su ma xel nanguwul nga boole góor ak jigéen ba jigéen ji ëmb nga dem yëkkati may ko beneen gel ñuy doxaanante biir Cees mu di ko gis xolam di dagg. Benn xol mënta baax mën a bon en même temps. Benn da ngay baax ba mu yàgg nga xam ne mbaax amul njëriñ nga bon, wala nga bon ba mu yàgg xam ne mbon amul njëriñ nga baax. Waaye léegi laa baax léegi laa bon, c'est pas vrai. Man loolu gondiwuma. Ñeenteel bi mooy yow lan moo war a tax nga war a nangu nekk victime mu jigéen ak góor? Sa victime mu yaay nga, sa victime mu sa moroomu jigéen nga Aïta Mbàkke, mais victime mu Lahat Mbàkke nga. Nga ñëw fii ci live bi semaine passée, ma ne la sa yaay dafa topp Lahat ngir xaalis, nga ne déedéet di défendre sa yaay. Waaye yow boo amul jom ci taxawal sa bopp, man mii di supporter jigéen fu ma lay jàppale? Gunge borom biir bu daw doo ko jiitu duus ba, ndax moom la biiram di daw moo war a day, du man. Te ci yow mën neen cee jaar ba sëriñ su ndaw si katte di ëmbal ak a bañ téye seen kooy. Ci yow mën neen cee jaar ba courtier yu mel ni Aïta am conséquence su boole jigéen ak góor ba mu ëmb. Nga toog si sa biir sëy, Aïta ngi téye jëkkër, message naa ko, ma ne ko Aïda dafay ñëw weekend buy ñëw, ndax di nga ñëw? Parce que man li may def dama koy def ci dëgg. Mais tontuwul, du ñëw parce que amul lu mu war a wax. Dafa am lu war a dakk. Maa ngi li ma la doon wax yow wax naa la ko, maa ngi post wax ak ñi may seetaan. Gis ngeen yéen Mbàkke Mbàkke yi laay waxal, yéen ñu baax ñi. Ñaari Mbàkke Mbàkke laay ñëw waxal message ak yéen Mbàkke Mbàkke yu baax yi. Mën naa leen a tudd yéen ñëpp, waaye déedéet, xam ngeen seen bopp. Yiw ngeen, am ngeen dal, am ngeen yar, xam ngeen seen bopp, bëgg ngeen Sëriñ Tuuba, sagal ngeen yoon bi, suturaal ngeen yoon bi. Amul ku ma woowul ci yéen. Ñaan njekk ak teraanga, yéen ñu baax ñi laa wax. Seen ñaan googu ngeen ñaan tax ne ba audio yi sëy faal yi di jigéen ji jur laat ak bañ woowee sëñ daam ak laat ci boppam yi mu def nga xam ne dafay incriminer nit, rus naa leen ba duma ko teg. Waaye duma leen rus nag, topp leen ci seen njekk googu ak mbaax googu ngeen baax ba Aïda mii duma ko xeexal dëggam, duma ko def. Ndax kersa bu la yóbboo ci def lu dul dëgg doonatul kersa, rëy la. Ndax Shaddaad dafa laajoon yonentu maa hiyal kibr, mu ne ko mooy desal dëgg ci dëgg. Te bàkkaar bu ne war neen koo am ba bañuñ koo am ba mu des rëy ak bokkaale. Kon sutura suusu nangu naa koo maye ngir teg audio yi sëy faal munta dëggal ne laata ëmbal, ñàkk a teg audioom mënta weddi na laata ëmbal. Waaye comme ay mag leen te yoon wi dafa bari ñu baax, njuumtey laat duñ ci dóor yaayam te yaayam deful dara. Su boobaa ñàkk a màndu day tegu suma kaw.
Kon loolu duñ ci wax, duñ ci def dara. Loolu mooy wax bi ma am pour ñi yiw baax lool te bokk ci Serigne Touba te jot ma, ma jot leen. Kàddu googu laa am ci yéen. Ñi nga xam ne nag dañoo xamadi ni man, réew ni man, yéen lay waxal. Gënu leen maa jàng, gënu leen maa jege Yàlla, rusuma leen, ragaluma leen, te lu ngeen mën ci man ci wax ak jëf, bu ngeen ko defut baaluma leen. Fii ngeen doon ubbi seen bun yi di duul naan àjjuma doo ko fekkee bay def live. Maa ngi nii sañse lu ma neex, di wax lu ma neex, mun leen ci dara. Gis nga, Yàlla santut Mbàkke, santut Siise, du Sàmba Paata bajaanam kenn, téyewut kenn ay noonam di ko dóorali noonam. Ñun ñëpp a em, te koo xamut lu mu ba ko bàyyee ko nu mu toogee ko. Encore une fois, rusuma leen, ragaluma leen, cëraluma leen, te lu ngeen mënut ci man baaluma leen. Feek yéen a ngi katt di biiral ma koy wax. Bis bu ngeen bàyyee katt wala di katt di biiral ma noppi ci. Duma fekk kenn ci yéen muy jàng alquran ma teg ko fii naan ko lu tax nga jàng alquran, ndax ci fu baax ngeen jógee te baax daf leen war te da ngeen war a baax. Duma fekk kenn ci yéen muy jàng xasida ma ne la xasida bi lu tax nga koy jàngee nii, ndax seen maama doon lu kenn doonut, bind lu kenn bindut, ñu war a jàngi bindam ndax mu yéegal ñu ci maqaama yu kawee. Waaye bu ngeen wàccee seen ànd nag doon ay ngaaka dugee ko ci dëkki kaw yi ñëw fekk Dakar nit ñaa ngi waaj a bàyyi bajoog sàngara ak baali di dem jéem a fekk seen maam ci lu baax, ngeen ñëw wan ñu ne yéen a ñu gën a yées. Bu ngeen kattee daw ma iri leen fii xam ne koy du fen. Message boobu laa am pour yéen. Te lii nag mooy wax ju neex ji de. Wax bi dama ko suukar ni odd ko ba mu neex. Mais yéen ñi ma message ci ron dégg ngeen message yu ma leen delloo. Yéen ñi ma woo su ron dégg ngeen woo yi ma leen woo. Bii bu sedd la parce que am na ku may seetaan te yoonam nekku ci. Su paasee nag Mbàkke Mbàkke yu yiw yi ma jox kàddu yu yiw yi, ma ñëw ci ñi nga xam ne yiwuñ, ma wax leen kàddu xamadi yiñ mérito. Maa ngi wax ak yéen ñi may seetaan. Kaawu Aïda bii war na mun a tax yéen jigéenu Sénégal yépp ngeen sóoraale élection législative yi di ñëw. Ngeen di bind ci ay pancarte ne dañoo bëgg ngeen dugalal ñu àtte boo xam ne góor gu fi ëmbal nga sant Ñas si Mbàkke Laay loo mën a sant, nga doon masali, nga doon loo mën a doon, den lay forcer nga def test ADN. Boo juree mu am turu doomam, boo jurut ñu xam ne juróo. Muy benn loi. Ñaareelu loi bi, doom ju fi judd su baayam nangu na yaayam joxe mu sant sant ndeyam. Seen cër la yéen jigéenu Sénégal. Man kàddu gi laa am. Mama jaar na fi ak Masali, tey Aïda ñëw na ak Mbàkke Mbàkke. Suba kan mooy doon victime Cheikh Ahmed Cissé? Te ma wax leen dara, suuf gis nga amul si, amul Ñas, amul Mbàkke, ku fi katt dinga ko assumer. Soo ko assumé wul ma woo la waxtaan ak yow ci njekk ak teraanga, nangu woo ma teg ko fii. Gàcceeg pénc gor gu ko bañul doo gor. Xam nga ne Laxaat Mbàkke yow nga ne kuy sa baay sëñ Daam Atta. Sëñ Daam Atta kuy baayam Sëriñ Tuuba. Ñu teg la ci internet bii, ay nit ñoo waroon a wax diine, toog di la seetaan ne yow yaa kattoon Aïda bañ ko bañ a nangu biir bi. Su la doyul gàcce amoo kersa. Ayta Mbàkke, waxuma rek li nga sant Mbàkke, déedéet, waxuma ci loolu, mais yow jigéen nga. Alalu àdduna nan la la jaralee di ngay mepp ay jigéen mel ni kuy napp jën di ko tuural laat ci kaw lalam ba, kum tëddee ba mu ëmb mu yàq biir bi wala mu sànni nga sànni utaat beneen jigéen, ba pare nga ne yaa ngi toog sa sëy di sëy. Nga ne yaa ngi toog sa biir néegu sëy di sëy. Ndax sagal nga sa bopp, ndax suturaal nga sa bopp, ndax siggil nga sa bopp? Te yow ci kër géwél ngay sëy. Tey ñu war laa teg ci internet bi di wax sa jëf ju yées. Ay te sa jikko ji nga nekkee ak Laat ngir alalu àdduna, Gis naa xaj bu nekk ci mbedd mi, waaye benn xaj amul jikko bi. Waxuma xaj nga de, ñemewuma loolu ndax nit nga. Dama ne tese naag xaj bu ne, waaye gisuma xaj bu yor jikko bi. Xaj buy jër moroomu xajam jox ko nit mu lekk ko, gisuma ko. Su fekkee yéen jigéen ñi yéenay jël seen moroomu jigéen, nax ko, yéey nopp bi, jox ko góor ngir mu toroxal ko, humilier ko, yéen jigéen ñi, kañ ngeen di am seen cër? Kañ la leen góor ñi di respecté, jox leen gëdd? Pour man, ku fi am doom bu góor mu toroxal jigéen, wor ko, ndax yow mi ndeyam toroxalul la te kam toroxal ndeyi jàmbur la. Pour man, ku fi am sa càmmeñ mu def lu deful, wor ko, ndax yow miy jigéen, sa moroomi jigéen la toroxal te keneen mën na laa fay. Dama bëgg ngeen bàyyi xel, yéen jigéen ñi. Amoon naa fi groupe WhatsApp, lu tax ma tëj ko? Jigéen ñi laa beroon, ñuy jël numéro jigéen ñi ak photo jigéen ñi di ko jox góor ñi. Kan mooy Mama Ndiaye? Bëgg naa ngeen bàyyi xel loolu. Laat Mbàkke, message bi yow laa koy jox. Jigéen ñi, encouragé leen ma Aïda bu baax a baax a baax. Encouragé leen ko ndax lii métti na. Doon jigéen, doon xale, à l'âge de 14 ans ñu may la tubaab. Photo kan la? Yaayam du moom. Kii victime la. Nga sëy 10 ans, sëy boobu jeex, amoo ca benn doom. Ñu may la sëtub Sëriñ Tuubaa, nga ne dal nga ci di murit. Mu biiral la, yàquloo la biir bi, nga yàqu ko, mënta nekk. Nga ëlbatiku ñëwaat fii, métti na torop. Ba tey ngay xeex sa doom, dem ba ñàkk pexe ba ñëw internet. Te su ngeen xamoon fi Aïda jaar balaa muy ñëw ci man, wallaahi du ngeen ko mere.